Tax na damaa bëgg ngeen wax ak seeni jabar, wax leen ak seeni jabar, parce que situation bi ni muy demee ni neexuma. Ibrahima, il faut que tu parles à Dior, parce que comportement bi mënuma ko supporter ci kër gi, parce que lii fi am musu fee am de. Donc bu amee fekk mu am une personne étrangère bu dugg ci kër gi, dañ naan moom la. Donc parle avec elle, mu changer comportement ndax seen dëkkuwaay neex.
Baax na, ndax comme li ma la mën a wax rek, li xew nii ci cadre Dior man la gën a metti, ndax Dior ba ma koy labat wanoon na ma jikko bu nga xamante ni macha Allah rafetoon na ba tax ma am sañ-sañu di ko fat sama biir kër, muy doon sama soxna. Lu ne wanoon na ma ko, ma amoon xeetu kóolute bu nga xamante ni loo ma woon lu dul Dior duma ko gis. Exemple la woon ci man, doonoon na ku baax ba ñëw tey di ma commencé wan boppam. Dama koy metti lu trop, nelawatuma guddi, te duma nangu it kenn di ma jaxaseeg Amadou mi, duma nangu it kenn di tas diggante Amadou ak soxnaam, ndax rafetul ci déggin ñu ne jabaru rakk moo tas sëyu magam. Ba tax na lépp lu nga xamante ni war naa ko def, lépp luy xeetu waxtaan bu nga xamante ni war naa ko wax ak moom, ci kàttanu Yàlla dinaa ko def, parce que lii warul continuer.
Lépp ànd ak dal rek, ndax loo amul ci négocier doo ko am ci forcing. Man je fais pas partie des gens yiy wax ne jigéen xelam dafa sëgg comme ni weenam sëggee. Man nanguwuma loolu. Jigéen dafa soxla ku ko accompagner, te góor ñi ñoo ñu war a accompagner. Donc lépp loo mënti wax Dior rek, def ko ndànk, waxtaan ba am li nga bëgg, ngeen mën a dëkk ci jàmm. Quant à yow moom Amadou, yow damay dellu rek di la gërëm, parce que tu as toujours géré Ibou mi, tu as toujours été responsable, et loolu dafa yàgg depuis ce jeune âge. Responsabilité boobu nag laa bëgg nga continuer di ko wéyee. Wax ak sa jabar nag, parce que de Ibou de wax na ma ay qualité yu bari yi tax ma ànd ci mariage am ak Dior, mais yow yu ko raw gis naa ko ci sa soxna, ci dalam, ci mbaaxam, ci yaatoom, te jigéen bu yaatu rek la nit ñi di wut ci kër. Looloo tax ba dama bëgg moom aussi nga wax ak moom, parce que fas nu mu daw daw faw ñu dolli ko ay yet. Waaw, may lay masawaat rek bu baax ci li nga xam ne moo dal seen kaw ci kër gi ngeen dëkkoon. Waroon naa fi ñëw boobu ba léegi, mais xëy na ñàkk jot moo ma ci dugal. Jàppal ni jaam ak bëgg-bëggam, Yàlla ak dogalam, dafa gën rek moo tax mu am. Waaw.
Ah, merci Koumba. Déjà dama lay remercier parce que depuis ñu nekk xale ba tey ci lii rek nga mës a dox, ci di ñu conseiller, di ñu digal lu baax, parce que grande sœur nga, mais taxaw nga aussi taxawaayu yaay. Doo toog ci àll bi di wax, da nga ñëw janoo ñun, partager ak ñun li nga am. Et loolu dama la ciy remercier bu baax a baax a baax. Lenn rek laa bëgg nag nit ñi xam ko, te je pense que yow sax xam nga ko te wax nga ko. Jëmm jii di Ibou, du ma mës a nangu ci kaw suuf kenn kuy dugg suñu diggante ma ak moom. Ibou tey aw ma richesse, mais Ibou moom mooy sama alal, mooy sama richesse, parce que ginnaaw Yàlla tey man maay waajuram bu góor, maay waajuram bu jigéen.
Suukaru koor bi nag.
Xamoon naa ne fa nga ñëw. Nga xool tey ci suba rek bu ma yeewoo sama xel ci yow la nekk.
Ah, kon yaa ngi sama dossier, baax na.
Mais nag kaay ma wax benn secret. Sa waa ji tay yor na bii de.
Déedéet. Alaaji, danga may nëbb.
Mosuma laa nëbb, pourtant nag ñoo ngi ko doon waajal de. Bu awul kenn du am.
Ah, man de xaalis bëri la ma jox ma.
Ah, neex na. Da nga jox suukaru koor.
Ah.
Xam nga sama nijaay nee na maay préféré, mais man yow yaay sama préféré.
Nijaay léeg-léeg mu dóor nag.
Amadou.
Dior.
Naka mu?
Ça va.
Yaa ngi si liggéey bi?
Waaw, maa ngi ci kawam.
Ah, noonu la.
Ça va.
Ça va, wax tranquille.
Da ngaa génnoon?
Waaw, dama génnoon mais sori ma woon.
Ça va.
Waaye Amadou, Sofia. Sofia di boobu ba léegi sonal na ma. Depuis keroog daal seen yoon bi ba léegi. Ana Amadou, guddi ak bëccëg, du matin au soir daal sa ay nouvelle kese lay laaj.
Ah bon?
Mais xam nga rek danga am jabar moo tax.
Ah, c'est vrai.
Loolu moo tax bëgguma si sori. Te bëgguma lu la mettre en mal ak Ndella. Wax dëgg Yàlla moom daal nee na bu sañoon ngeen di déggante, nga nekk càmmiñam mu nekk sa jigéen. Nee na ma keroog lu ne nga ko defaral, jëndal yaayam lu ne pour mu yóbbul ko ko. Vraiment. Jox naa ko sa numéro de. J'espère que ça t'embête pas.
Ah non, loolu garaawul.
Ah.
De toute façon, c'est la famille parce que sa xarit la.
Ah, sama xarit la moom.
Comme sa xarit la nag, c'est la famille.
Ah. Ah waaw, baax na kon, xam naa dina la woo.
Waaw, incha Allah.
Waaw, baax na, maa ngi lay bàyyi nga léegi sa liggéey.
D'accord.
Maa ngi ci biir.
Ok.
Waa Ndella. Ani Joor?
Yow, Joor mu ngi fi. Mu ngi ci jàmm bu baax.
Joor de dafa bàyyi kër yu bari ñëw woor si ci yow. Bàyyi yaa ngi koy yaatal.
Bu baax yaay.
Ndella sa rakk la. Sa wujju peccor la, waaye bu ko jàppee loolu. Xamal ni sa rakk jëkkër moo koy denc. Dama bëgg loolu nga bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Ah, olof de dani ki la jiitu ci nekk moo la wan fi ngay toog. Kon nanga ko jàpp nga yaatal ko. Lu mu manqué nga mottalil ko, ndax koor dafa metti.
Incha Allah yaay, bu la dara metti, yow xam nga ni man awma benn problème. Dinaa ko yaatal bu baax.
Xel dal na.
Incha Allah. Waaye yaay.
Ndella.
Waaye lu tax nga géej fi, danga ñoo bàyyi?
Ndella daal nag moo neex nag. Yow dangaa fàtte ni weeru koor lañu nekk. Ak ni mu diisee ak ni mu méttee. Yow yaa waroon a ñëw yaag sa jëkkër seet si ma di.
Ñu ngi jéggalu.
Daal Ndella jaaxal na ma. Xam nga ni man bari ma tànk kër goro.
Waaw, loolu dëgg.
Yow yaa ngi woor?
Ah yaay, lan mooy loolu? Maa ngi woor kay.
Sa kanam gi wóorul de.
Yaa xam bi moo ragal koor. Waaye man damaa ñeme koor de, yow laa doon, danga fàtte.
Yi daal moom doyuma.